Bismillah, auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, da leen siyaare. Tey na ñu dikk yéen quelques secrets yoo xamante ni dañ leen koy tënkal, may leen ko. Xawaatim bi lii ngeen di jàkkaarloo, lii mooy di gaalu Muhammad. Lépp loo ci def, lu mu mën a doon, da nga koy am si saahir ak si baatin. Njëriñam tey su ma ko doon tënk fii ba suba duma fi jóg, waaye dama siy tënk quelque. Ku ko mën a def nga xool nii nga koy bindee, boo ko mënee bu si dara manqué. Ku ko bind maanaam naan ko, da nga am bayre, da nga am alal kullu, képp ko la gis da lay sopp. Ku ko bindee nii moom gaalu Muhammad gii nga def si sa aajo, nobbu garaaw la moom it, day jubóole góor ak jigéen. Ku ko bindee nii nga takk ko, bu dee xale nga, doo jee doo dee ci sag ndaw. Boo ko bindee nii maanaam nga naan ko, doo ñàkk, doo xumu mukk. Kon bu ko defee mu ngi noonu, ñu dëkk yéen quelque njëriñ yoo xamante ni waa lii tamit maanaam mooy sa yejjaanu la ba di usrin yusran. Ku ko mën a wirde 6360, képp koo xamante ni da nga nekk si jafe-jafe yu tar, jafe-jafe rek la wax, boo ko wirdal lim bi nga toog foofu noonu, bala ngay jóg fi nga toog, Yàlla faj saajo. Waaw, nga ñaan saajo nga xool jafe-jafe yoo ko def, Yàlla dina ko saafara. Lii tamit noob la, maanaam xul man yun jikko fi sulumaati bari, maanaam ba si fii mina saakirina gi, ku ko mën a bind 70 fois ba pare nga teg si lii biha biha yaa allahu yaa bëddoowu 3, yaa allahu yaa wuddoodu 3, yaa allahu yaa jaamiu 3, inna basara bika la sadidu. Ba pare nag maanaam da nga koy tëjee xaatim bii. Maanaam dañoo tollu jamono joo xamante ni surtout kër yi jubóowaat bi bëri na lool, waaye lii nobbu sell la rek. Boo paree xaatim bii nga koy tëjee, maanaam da ngay njëkkee dafa 1 bi, waxuma la 1 si nasaraan, 1 si arab, 1 2 3 4 5, noonu nga koy dugalee. Ba pare nga ñëw fii si lim bi ngay njëkkee, ñëwaat si lim bi, ñëw si lim bi, dugal fii tur yi nga xool. Saafara nga koy def. Bu ko defee lii da ngay jël saaru butéel yi toll nii rek, butéel yi ndaw rek, nga def si ndox ba mu toll fii, nga jël lii nga bind nga def ko si butéel bi. Bu ko defee nga def ko saafara, nga bàyyi ko ba mu yàbbi. Bu ko defee da nga koy wis si ñam bi ñuy toog di lekk, moo xam boolu añ wala boolu reer, mu ndab la, képp ko ci lekk dana jubóog yow ba faw. Bu fekkente ne kër goo xamante ni maanaam danañ nekk di xuloo, jubóowaate bi bëri fa, moo xam jëkkër ak jabar, ku mu mën a doon, moom daal ku lekk si bool ba da ngeen jubóo. Moo xam ñaar ñoo xam ne ñaar ñoo xamante ni dañuy xuloo rek, moom noob la daal, day dox si affaire yu jubóole. Kon bu ko defee mu ngi noonu, ku ko mën a liggéeyee noonu la. Yii moom pour képp koo xamante ne da nga am noon bu la lëjal, nga dëkk moom, nga bëgg mu tuxu wala mu may la jàmm, xam naa danañ si ñëwaat. Xam naa ne ñu leen sant bu baax, da leen gërëm, jërë ngeen jëf.